Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon ñu ñëwaat ak yéen ci suñ juróom-ñeenteelu jataay ci jataay yi tafsir quraanil karim yi ñu ànd ak yéen ci biir koor gi. Tey ñu war a tafsir saar wi tudd at tiin, suuratu tiin. Suuratu tiin bokk ci saar yi nga xam ne li gën a wér mooy Makkatal Mukarrama la wàcc, waaye bokk tam ci saar yi nga xam ne Yàlla da ko tàmbalee ak ay waat ak ay ngiñ. Kon mu tàmbalee saar wi ci wat tiini, maa ngi waat ci tiin. Tiin ak garab la goo xam ne dafay sax ay doom di meññi, doom yi ñu koy lekk, mu bokk ci xeeti fruits yi. Muy garab gu bari ay njariñ, di garab goo xam ne am na sax yu muy faj. Xam naa fu mel ne Sénégal xëy na amu fi wala bariwu fi, waaye yeneen réew yi moom am na fa, rawatina réew yi naar yi dana fay bari. Garabug tiin googu ci la Yàlla waat ne maa ngi waat ci garabug tiin ak la ca nekk ci ay secret. Moom tiin boobu jële nañ ci benn saxaabi bu ñuy wax Abu Zar, mu ne mas nañoo jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam hadiya tiin, maanaam doomi tiin yi ñuy lekk. Moom yonente bi daal ne saxaaba yi lekk leen, moom it mu daal di lekk. Muy lekk ba mu yàgg mu ne man de su ma doon wax ne fruits yi am àjjana Yàlla wàccee na ko fii ci àdduna, kon dinaa wax ne tiin bii ci la bokk, wala bokk tiin bii la. Waaw, doomi tiin yi ñuy lekk, bu fekkonte ne am na ci fruits yi àjjana yu Yàlla wàccee fii ci àdduna, ma ne tiin mii la. Kon loolu bokk na ci ay ngëneelam moom garabu tiin googu. Li tax Yàlla giñ ci ak tiin mooy nee ñu ndax mooy garab ga nga xam ne ci la suñ maam aadama doon suturloo, maanaam bi nga xamee ne mooy na Yàlla ba ay yéreem naaw mu def yaramu neen, ci xobi garabu tiin la doon fàq di ko suturloo, di ko sàng ay awraam. Yàlla mi ngi wax ci alquran karim naan yaqsifaani alayhima min waraqil janna. Kon Aadama bi ko Yàlla nattoo ba ay yéreem tàqalikook moom, xobi tiin la doon fàq di ko muure aw yaramam. Loolu boroom xam-xam yu bari ci xam-xami tafsir yi wax nañu ko. Kon Yàlla giñ ci tiin boobu ngir barkeel bu mu am ak ay secret yoo xam ne am na ci. Mu teg ci wa zaytuun, maa ngi waar itam ci garabug zaytuun. Zaytuun it ak garab la gu Yàlla barkeel moom itam, nga xam ne saxaabi bu mag bu ñuy wax Muaz nee na mas nay soccoo bantub zaytuun, bant boo xam ne dafa jóge ci garabug zaytuun. Ba yàgg mu ne man day dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ni'ma siwaaku az zaytuun min ash-shajara al mubaraka, daan ne socc bi gën socc yi day mooy socc bu jóge ci garabug zaytuun, ndax zaytuun moom garab la gu Yàlla barkeel, garab la gu Yàlla barkeel. Te loolu lu wér la, Yàlla wax na ko ci alquranul karim ne yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna. Kon loolu firnde la ci ne garabug zaytuun garab gu Yàlla barkeel la. Wax na ci beneen béréb ne wa shajaratan taxruju min tuuri saynaa tanbutu bidduhni wa sibxin lil aakilin. Kon Yàlla giñ ci tiin, giñ itam ci zaytuun. Tiin di ak garab gu am ay doom yu ñuy lekk, zaytuun yi di ak garab goo xam ne dañ cey génnee diw, dañ cey génnee diw zaytuun, muy diw goo xam ne diw gu baax la, diw gu bari ay njariñ la goo xam ne docteur yi ak boroom xam-xam yi yëngu ci wàllu faj wax nañ ci ay njariñ yu bari yoo xam ne zaytuun am na ko, muy diw zaytuun boobu. Ñoom ñaar ñii sax am na ay boroomi xam-xam yu def ay gëstu ba saxal ne boo leen boolee ñoom ñaar, muy tiin ak zaytun bi Yàlla boole fii gëñandoo ci, boroom xam-xam yi yëngu ci wàllu médecine nee ñu boo leen boolee ñoom ñaar bari na lu muy faj, bari na lu muy jariñ doomu aadama ci wàllu wér-gu-yaramam. Kon secret yooyu ak yeneen yoo xam ne xamuñu ko bokk na ci xekma bi tax Yàlla waat ci ba noppi sësale leen wat tiini wa zaytuun.
Mu teg ci waat ci aw doj, wa tuuri siniin, maa ngi waat itam ci aw doj. Tuur aw doj la woo xam ne dafa nekk ci palaas ba tudd Siniin. Siniin moom ab béréb la bu Yàlla barkeel, ab béréb la bu Yàlla barkeel. Am na it ñu ne Siniin garab la goo xam ne guy meññ la, garab la goo xam ne gu mën a meññ la. Kon tuuri Siina di ab béréb. Tuur moom mooy jabal, mooy xeer wi nga xam ne fa la Yàlla doon waxanteeg Seydina Moussa alayhi salaam. Xeer ba nga xam ne fa la Yàlla doon waxanteeg Moussa alayhi salaam moom mooy tuur. Siina nag nee ñu garab la goo xam ne day meññ, garab la goo xam ne day meññ. Loolu moo tax Yàlla wax ne zeytun bi mi ngi sax ci tuuri Seyna, wa shajaratan taxruju min tuuri Seyna. Ko Yàlla giñ na ci tiin, giñ ci zeytun, giñ ci doj wam doon waxanteeg Moussa alayhi salaam, giñ ci Siniin. Siniin boo demee Égypte ba léegi am na fa benn place boo xam ne noonu la tudd, tuuri Seyna la tudd. Am na sax ci ñettalikat yi ñuy wax ne foofu la xew-xew boobu xew woon, mooy fa la Yàlla doon diixaaleeg yonent Yàlla Moussa alayhi salaam. Bi mu waatee ci ñett yooyu ba noppi, mu waat ci Màkkatal Mukarram, mu teg ci wa haazal baladil amin, maa ngi waat ci dëkk bii nga xam ne dëkk bu wóor la, dëkk bu wóor la, dëkk la boo xam ne Yàlla nee na ku fi dugg da ngay mucc, ku fi dugg da ngay mucc. Fa man daxalahu kaana amina, ku fi dugg da ngay am sécurité, da ngay mucc. Kon moo tax mu tudde ko al baladul amin. Maa ngi waat ci dëkk bii nga xam ne dëkk bu Yàlla sàmm la, dëkk bu Yàlla aar la. Bi mu waxee yooyu ba noppi nag, mu doog a wax nag li muy waat lu mu li muy waat mooy laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Gis nga wax ji ni mu ko ñore, waat na ay waat ba noppi yëmu ca, mu andi ak laam, andi ak xadd. Laqad xalaqna, te ku jàng arab xam nga ne laam googu day feddili ay wax, xadd gi itam su duggee ci fi'lu maadi da koy gën a feddili, da koy gën a firndeel, da ko gën a confirmer. Yàlla boole ñaar yépp ginnaaw bi mu waate ñetti yoon ba noppi. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, giñ naa ne bind naa nit ci bindin wi gën a rafet, bindin wi gën a rafet, ndax mboolem li ma bind moo ma ci gënal. Ba noppi tam ma binde ko ak forme boo xam ne moom dong moo ko am ci xeeti mbindeef yi. Bind ko mbind bu rafet, ba noppi itam may ko am xel mu xam lu baax, xam lu bon, xam lu koy jariñ, xam lu koy lor. Loolu lépp di ay xéewal yoo xam ne jagleel naa ko doomu aadama. Kon ma bind doomu aadama fii ahsani taqwiim, ci bindiin wa gën a rafet, wa gën a rafet. Waaye ginnaaw ba nag, thumma radadnaahu asfala saafiliin, ma delloo ko bam suufe la gën a suufe. Asfala saafiliin mooy mu suufe ba gën a suufe la gën a suufe. Foofu nag boroom xam-xam yi wax nañ ci ay firi yu bari. Am na ñu ne asfala saafiliin li muy tekki mooy ma delloo ko ba mu nekkaat màggat, maanaam daal dama ko bind bind bi gën a rafet, mu nekk waxambaane, nekk ci digg dooleem, waaye di dund di dund dama dem ba nekk màggat, mu màggat. Lu mel ne fa mu waxee ci alquran ne allahu lazi xalaqakum min da'fin thumma ba'da min ja'ala da'fin quwwa thumma ja'ala ba'da quwwatin da'fan wa shayba. Yàlla moo leen bind ci ak néew doole, néew kàttan, mooy bi ngeen nekkee liir. Ginnaaw ba mu may leen ngeen am doole, mu may leen doole, ginnaaw ba mu mayaat, maanaam mu andiwaat ñàkk doole, te mooy bu ngeen màggatee. Am na ñu ne kon asfala saafilin fii mooy doomu aadama bu demee ba màggat ba mënatul dara. Am na nag ñu ne asfala saafilin mooy doomu aadama bu moyee Yàlla, jaamuur Yàlla ba tàbbi safara. Loolu mooy asfala saafilin. Kon Yàlla dafa xam bind naa doomu aadama ci bindin bi gën a rafet, may ko xel mu mën a xam lu baax, mën a xam lu bon, waaye mu sàggan ba topp lu bon ba mujj nekk asfala saafiliin, fa gën a suufe ca sawara ya. Am na ñu ne asfala saafiliin mooy doomu aadama dafa jeng, am ay jikko yu baaxut, di mooy Yàlla, di def ay njaaxum ba mujj bokk ci ñu yées, nga xam ne mën naa dem dem sax ba yées bàyyi ma, yées bàyyi ma, ndax bàyyi moom amul xel, wala boog xel ma Yàlla togg ko jëf. Waaye moom nit nag Yàlla may ko xel ba noppi togg ko jëf, léeg-léeg mu jëf-jëf yoo xam ne day dema dem ba bàyyi ma gën ko, ba bàyyi ma gën ko. Yàlla wax na ci alquran ne am na ci nit ñoo xam ne in hum illa kal an'am bal hum adall, am na ci ñoo xam ne dañoo réer ba mel ne ay bàyyi ma, am na ci sax ñu gën a réer ay bàyyi ma.
Kon summa radadnaahu asfala saafiliin mën naa tekki itam ma delloo ko moom doomu aadama, wala boog ay jëfam yu bon yooyu ak ñàkk a jëfandikoo am xelam, delloo ko ba mu mujj bokk ci ña gën a suufe, ña gën a dellu ginnaaw. Ba ma xeloo ba noppi nag mu laay am ñu ci settee ne illa alladina amanu, lu dul ña nga xam ne ñoo gëm, wa amilu saalihaati, tey jëf lu baax. Kon doomu aadama yi nga xam ne ñoo dellu ba bokk ci asfala saafiliin mooy ñi nga xam ne moom gëmuñu wala boog jëfuñu jëf ju baax, waaye ñiy gëm tey jëf-jëf ju baax moom mucc nañ ca loola, ndax ñooña fa lahum ajrun xayru mamnuun, ñoom am nañ yool boo xam ne du jeex mukk, du dagg mukk. Xayru mamnuun mooy lu du dagg mukk. Am nañ ab yool ca Yàlla boo xam ne du dagg mukk. Ba ma xela ba noppi nag mu daal mel na ku jàkkaarloog doomu aadama di ko yedd nag, ne ko famaa yukazzibuka ba'du biddiin, yow doomu aadama, ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla bind na ci ahsana taqwiim, bind bi gën a rafet, Yàlla wax lii lépp, famaa yukazzibuka ba'du biddiin, lan moo lay weddiloo nag diine lislaam bi? Lan mooy tax ba mënoo gëm diine lislaam bi? Famaa yukazzibuka ba'du biddiin, lan moo tax ba mënoo weddi diine lislaam bi? Am na it ñu ne famaa yukazzibuka foofu dafay wax yonent bi sasoon ne ko ginnaaw boo leeralee li la Yàlla yónnee ba noppi nag, fa man yukazibuka, nga xam ne maa fii dafa amee maanaam man. Am na ñu wax loolu, kon ñaar yëpp mën naa nekk. Kon muy ab laaj boo xam ne da koo laaj ngir yedd nit ñi, ngir yedd nit ñi. Fa maa yukadibuka ba'du bi diin, lan moo tax ngay weddi diine lislaam, di weddi bis penc? Alaysa allahu bi ahkamil xaakimiin, xanaa du Yàlla mooy ki nga xam ne moo dàq àtte kuy àtte, moo ëpp xekma ñépp. Moom Yàlla moomu moo la bind bind bu gën a rafet ci xekmaam, ci kàttanam, ba noppi itam lépp loo jëf bu yowmal qiyaamee mu fay la ko. Alaysa allahu bi ahkamil xaakimiin, xanaa doo xalaat ci Yàlla moom nga xam ne moo dàq àtte kuy àtte ba tax ngay jubal te bokk ci alladina amanu wa amilu salihat te bañ a bokk ci asfala saafiliin. Loolu ab laaj la ko jeexale, ab laaj la ko jeexale. Alaysa allahu bi ahkamil xaakimiin. Aaya boobu wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu ko masaan jàng ba agsi foofu dajay teg ne balaa wa ana ala dalika min ashahidin. Loolu li muy tekk mooy bu ne alaysa allahu bi ahkamil xaakimin, xanaa du Yàlla moo mën a moo dàq àtte képp kuy àtte, mu ëpp xekma ñëpp. Moom dajay yokk ne balaa aha kay wa ana ala dalika min ashahidin, te man bokk naa ci ñiy seere loolu, ci ñiy seere loolu. Kon suuratu Tiin loolu lay tekki ci tënk bu gàtt. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.